Jërëjëf. Jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, internautes yi ak auditeurs yi, ziar nañ leen bu baax a baax a baax. Ñëw ci nañu ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ak Diagne ak Ndiaye. Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Diagne, Ndiaye, na ngeen def?
Ñoo ngi ay ca Malal.
Dama bismillah.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Ababacar. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq nag, parce que keroog jeudi ñi ngi doon xaar xalaas, amul ndax appel bi. Déedéet.
Waay waay, maa bëri xam-xam.
Dama demoon ci appel bi man.
Vendredi it amul. Waaye xam nga li ko tee am nag moom.
Man moom vendredi maa ngi woon ci rappel bi. Xam nga samedi dama, jeudi dama demoon appel.
Waaw.
Vendredi ma rappelé.
Xanaa sa mbiri bopp, sa appel yi bopp. Mais sant Yàlla bu baax nag, xam naa ñoom dinañ comprendre, ndax xam nga léeg-léeg événement yu mag yooyu su amee, dañuy xaw a indi ay changement ci programme bi, loolu moo tax. Dellu leen gërëm nag, sant leen bu baax a baax, gërëm ñi nga xam ne ñoom it lépp lu ñu dund ci réew mi muy xalaas, xew-xewu jamono, fait divers, seen xel du dem fenn fu dul woote ci 77 150 17 17. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm également partenaires yi nga xam ne ñoom it dañuy gunge saa su nekk ci xalaas, muy waa Optique Vision Plus Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal. Gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fall Frère, jaajëfal opérateur téléphonique bii di Yas, jaajëfal it ñi nga xam ne ñooy waa Events mi ñu indil téléphone portable Hello 5, Hello 6 ak Events S3. Gërëm lait de bébé Doudoune, gërëm déodorant Malaysia, di ñi nga xamante ne ji partenaire la ñu di ñu gunge ci xalaas, ak carte prépayée Visa bi nga xam ne moo di Jamo. Ñu leen di jaajëfal, Ababacar.
Am na solo, di santaat, di gërëm partenaires yi. Ndiaye, fu nu jëm?
Diagne nuyoogul de.
Diagne nuyoo ankay, nuyoo na nuyoo bu gaaw.
Nuyoo naa bu gaaw laa.
Du chaque jour nag lañ koy jox antenne bi mu nuyu àjjana ak nuyu ña dëkk àjjana ak ñooñu. Du chaque jour. Ah mais du
ci kanam tuuti.
Buus na de.
Ci kanam tuuti naa leen dégtal élément boo xam ne 10 minutes la ak ñaar, 12 minutes.
Mais lii dafa garaaw de, bu dee lii ci am.
Ah waaw, mi ngi noonu. Très bien, danaa leen boolee ki preuve. Mais bala ñuy sori, comme ñu ngi woon ci appel bi, dafa am benn femme boo xam ne dañ ko def affaire bu doy waar ci appel bi. Femme bi daal nee na day dox ba mu yàgg am ku ko dóor ci loos.
Yàlla ko dóor.
Loxo lañ ko dóor. Nee na mu tourné yem ci benn femme, mu ne ko dawal, dalay bëgg a agressé.
Femme moo ko wax.
Waaw. Xale bu jigéen bi jaaxle, ki ko ne dawal dalay bëgg agressé, jàpp ci loxoom ne ko kaay toog ci palaasu diw, comme mu ne ko kaay toog palaasu Jaañ. Ndekete borom place bi sax tuddul Jaañ. Ne ko léegi da ngay tekki sa or yi, parce que fii boo fi ñëwee dañ koy nangu. Di ko jàppale muy tekki, di ko jàppale muy tekki, di ko jàppale muy tekki. Ne ko xaaral mu wut mbuus dugal nga def sa saak. Bi mu wutee mbuus dugal ci or yi, dugalu ci or yi, dafa jël or yi dugal ca leneen, jox ko mbuusu kese.
Mu téye mbuus mi.
Femme bi la mal dugal ci saagam. Dem ba egg, ndekete ommi nañ ko.
Agressé nañ ko.
Kii kay agressé, déglu ko.
Man de damaa demoon appel ba ci jour appel bi, ci àjjuma ji ci boppam. May dox di dem nii ci watu jumaa ji, di dox di dem noonu ba yam ci côté sapeur bi noonu, am ku ne ma teel ci loos. Léegi ba ma nee teel ci loos, ma gestu. Léegi ma ne waaw, ku ma dóor? Fekk ma dend ak benn mère, genre jeeg bu ndaw nii la, ku xees, boot doomam. Ne ma xale bu góor bee moo la dóor, dalaa bëgg a agressé. Ma tiit, xamatuma fu ma nekk, sama loos bi di metti, mu téye sama loxo bi ne ma kaay ci place diw, te place boobu muy wax sax xamul kooku, daa tudd tur rek, te naka te kooku tuddul noonu. Ma dem ànd ak moom ba ci place bi, ma teg sama saak ci chaise bi noonu, mu ne ma tekkil gaaw, muy commencé di tekki sama seen yi, njëkk a tekki benn basang bu mag bi, jox ma ko nii sama loxo, tekkiwaat beneen bi, jox ma ko sama loxo nii, tekkiwaat beneen bi, téye ko. Ba mu tekkee beneen bi, joxuma ko sama loxo, daf ko téye. Après muy tekkiwaat beneen bu ndaw bi ci mbir bi, ma ne ko déedéet, bu ko tekki, bàyyil gi bii garaawul, bàyyi ko sama baat bi day wéet. Léegi mu for mbuus, mu ne xaamu for mbuus, for mbuus dugal ko, ne dugal ko sa saak gaaw, mel ni ku ko dugal sama saak bi. Man tamit ma gis ne dugal na ko ci saak bi rek, ma tëj saak bi ak ni ma tiitee noonu, ma dem. Ma dem ba egg, ba ma demee ba egg, ma toog ne sama mag bi: man de dañ ma doon bëgg a agressé fii, xaaral sama seen yaa ngi nii sax, am na benn mère bu ma dimbali, seen yaa ngi nii ci saak bi. Ma tijji, gisuma dara. Effectivement fi ma toog rek sama xel ñëw, ma ne man mère bi ma doon jàppale naa man tekkil sa seen bi, kooku moo yóbbu sama seen bi. Sama xel mi man loolu la ma jox, kookoo yóbbu sama seen bi, kii dakaa luxus wala. Affaire bi daal yéem ma benn yéem boo xamante ne ni xaw ma nii lan laa ko expliqué ba fii may wax ak yow, sama los bi fii ma dóor day métti. Te man ba ma nee dañ laa dóor, gisuma kenn, ba ma gëstoo gisuma kuy daw, ay nit kese laay gis yuy dox, ay nit kese laay gis, gisuma kenn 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 kenn. Affaire bu yéeme, barki Yàlla, ku mu dalul doo ko xam. Noonu daal lañ ma def ci appel bi, te xam naa ne nit ñi ñoom am nañu ñuy takk bay jël bagage nit ñi, parce que lii nii nekkul neen, wallaahi nekkul neen.
Noonu daal la demee ci appel bi, noonu daal lañ ma def. Waa te seen yooyu mu tekki noonu, bu mag bi maa ngi ko jëndee 430 000, beneen bi ci topp maa ngi ko jëndee 210 000, beneen bi kër bu yem la maa ngi ko jëndee 22 500. Mu yóbbu ko noonu ci zéro. Te loolu noonu dama liggéey bay bëgg a dee, dajale ko bay bëgg a dee pour jënd ko, mu yóbbu ko. Mais Yàlla baax.
Nga nit ñi tam dañoo war a tam bu ñu dem ci mbooloo yi ñu bañ di takk ay yu seer a seer.
Ah, booy dem ci ay nit ñu seer kay, boo amee lu seer da nga koy takk wala nga sol ko.
Waaye déedéet, déedéet.
Waa léeg-léeg da ciy baax.
Waaw, waaye xam nga mbooloo mu ni toll noonu bu runkaloon teggeek yooyu. Nga gàddu say or.
Jaañ, gis nga Femme or moo koy may plaisir ak confiance. Or da koy may plaisir, daf koy jox confiance. Tey femme buy dem ci fekk ji ay femme, tey mënul lu dul yokk boppam, peut-être valeur lañ koy wax wala mu yokk boppam, kon loolu la ko mën a yokkee.
Mun dem sàcc itam war mënu jox plaisir.
Waaw, xam nga tamit nit koo xam ne ñàkk jom a koy jox plaisir ak koo xam ne dafa liggéey ba daan doole ba loolooy différence bi.
Léegi man na xëy na su doon mën a yenn événement yi du ma fa yóbbu takkaay.
Du ma gàddu yenn gàddu yi.
Waaw, yenn
Xam nga dem ci takk ay tuuti or yi ak benn jaaro, loolu amul Amul muskila.
Dëgg la.
Waaye ne mais sa xew-xew bu ci mel ne appel bi nga xam ne ki ko woote def cee wooteeg can.
Waaw.
Ñëw wuy ji ci woote Yàlla sunu borom, ñëw jaamu si Yàlla.
Waaw kay. Waaw.
Donc xëy na yooyu war nañ faa mën a moytu. Yedduma ko nag ah.
Waaw.
Parce que tamit olof ne teraanga àdduna bët la bëgg. Boo dee góorgóorlu dajale sa or li nga gën a fonk, ñu woote bés boo gën a fonk, mais da nga ko fa yóbbu. Loolu moom daal kenn du ko ci yedd. Mais pour prochainement mu ci lu mel nii dafa mel ni ñëwoon na fi daaw. Ci même événement bi maa ngi fàttali ko.
Baax na daal, baax na daal.
Léegi nag am na lu ma leen yónnee seeni téléphone. Bu fekkente ne ñemewu leen koo xool, bu leen xool. Bu fekkee seeni fit may na leen ngeen xool ko, ngeen xool ko.
Lan? Du yow xool nga ko ba yónnee nu ko.
Fan yii
Waaw, mais.
Waaw, lii lan la?
Voilà, mi ngi noonu.
Barkal.
Gis nga ko de.
Waaw.
Lii film Netflix la wala film vampire la wala lii lan la?
Lépp lépp ñëpp loolu lañ koy teg. Ba ngeen a xam lan la.
Lan la?
Waaw.
Déglu la élément bi.
Sama doomu frère la ñu kidnappé. Dañu ko kidnappé au Maroc, jeune bu ñuy tudd Ousda. Da doon jóge Algérie pour mu dugg Maroc. Donc avec un groupe de 30 personnes, foofu la ñu leen jàpp di leen kidnappé.
Ñaataat la?
Moom am na 29 ans.
Kañ lañ ko kidnappé?
Depuis le 21, mardi 21 janvier bii di passé.
Yéen nan ngeen ko yëgee?
Bon, en fait bu ñu ko kidnappé ba pare, donc c'est un groupe des personnes mal intentionnées. Après dañ ko laaj ne moom est-ce que am na coordonnées fii Sénégal, mu ne leen waaw. Donc après ñu jël numéro papam di ko woo. Bu ñu ko woowee ba pare, ñu laaj ko benn somme xaalis pour ñu mun a libérer doomam gi. Noonu lañ ko yëgee quoi.
Ñoom lu ñuy làkk, français, anglais?
Bon, ñoom ñu ngi làkk benn français, français malien. Français bi setul. Waa ji bi mun naa wax ne day débrouiller, c'est un débrouillard. Mais au moins que au village ñoom amoon nañu jafe pour ñu mun a déggantoo ak moom. Donc dañoo toog mardi, mercredi, jeudi, man vendredi 13h laa jot information bi. Après dañu ma yegal loolu pour ma mun a discuter ak moom. Noonu laa yëgee information bi.
Ñaata la ñuy laaj?
Ñoom ñu ngi laaj au valeur de 2 500 dollars. Donc ça veut dire 1 625 000 francs CFA.
Wax nañ leen lu tax ñu kidnappé ko ak seen condition lañ ko kidnappé?
Waaw, exactement. Ñoom, man bi ma jotee information bi, j'ai eu à faire des investigations avec ñoom. Parce que au début il ne pouvait pas parler avec les autres. Donc man bi ma yégee loolu noonu, donc damaa def ndànk-ndànk parce que au village mooy sama frère. Am naa benn frère avant mooy ku jur xale bi quoi. Donc moom il ne connaissait pas ces conditions, nekkul fii sax. Donc moom il pensait que c'est de l'anarque quoi en fait. Donc après dafa révolté.
Ah kon gëmu ko woon.
Voilà, très bien.
Dafa yaakaar ne gars yi dañu naxante daal.
Waaw, exactement nag.
Après loolu merloo ko.
Très bien, loolu mer noo ko, merloo waa ji bi nag. Après ñu takk comme image yi ma la envoyé rek, ñu takk yeew ko noonu, sifaayit ko ba yaram bi yëpp instant yi dafa dagg quoi. Dem rek woon nañu ma yeneen image, yaram bi yëpp dafa dagg.
Waaw, léegi image yi gis naa ko. Maanaam dañoo jël waa ji takk tànk yi, juutal bopp bi. Ñi ko def sol ay kagul, yor ay paaka.
Waaw.
Kooku ñu takk noonu juutal ko.
Waaw.
Bopp bi féete suuf, tànk yi féete kaw.
Waaw.
Kooku mooy sa doomu frère bi.
Frère. Tout à fait.
Yéen nu ngeen def ba jot ci image yi?
Bon, en fait man dama kaa wax ne passe ma bo moom moo envoyé image yi d'abord la première fois, muy image yu ñu toog noonu ci suuf. Moo ko envoyé pour dama kaa wax ne ban la.
Kooku est-ce que teint noir la? Parce que groupe de 30 personnes quoi, dama doon xam rek est-ce que dëgg la quoi. Mu dugg, mu laaj, laaj, laaj ba mu naan ma kii nii sénégalais la, Aliou Mballo la tudd. Ma xam ne exactement moom la.
Mais yow waxoo ko woon turu Aliou Mballo?
Déedéet, waxuma ko woon turu Aliou Mballo. Waaw, dama kaa woon saa kooku teint noir la yor. Ma wax ko beneen dafa gàtt te kooku dafa njool te Aliou Mballo la tudd.
Boobu loo ci jublu woon?
Non, c'était juste pour ma vérifier information bi, est-ce que c'était une information vraie quoi en fait.
D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Voilà.
Léegi bi mu la ko
Après nag mu passe ma tamit image bi, mu woon ma image yi, mooy image yi ma masqué noonu, pour yaayam mu bañ a tiit. Comprendre nga? Soo gisee image yi da ngay tiit. Après ma masqué image bi kanam bi, beneen bi ma recadré image bi, ma dagg bopp bi noonu tuuti. Après ma envoyé papa, ma ne ko ah, lii dëgg la de, moom la.
Yow jot nga wax ak sa doomu frère bi Aliou Mballo, jot nga wax ak moom?
Chaque jour maa ngi waxtaan ak moom parce que ñoom dañu koy yóbbu jóg téléphone bi.
Moom lu mu la wax?
Bon, moom wax na ma ñoom yor na gars yi dañu leen di defar ay cagoule bi quoi. Mais saa bu ñuy rey nit dañuy dindi cagoule yi ci pour ñoom ñu mën a gis.
Kon ñi ñu kidnappé am na ci ñu ñuy rey?
Rey nañu instant yi quatre personnes.
Ñoom ñoo leen rey?
Ñoom ñoo leen rey. Man tamit ce que j'ai fait. Donc keneen ki comme bu ma waxee loolu ak xaalis bi, man ne ko wax dëgg fa Yàlla, ñun man mii mun naa fi liggéey 10 ans du ma ko am parce que xam naa contexte yi ma nekk. Donc du coup ñun Sénégal lekkuñu dollar, ñun franc CFA la. Soo ko converti en franc CFA, ça donne benn somme boo xam ne, imaginez au fin fond du Sénégal, soo laajee nit 1 625 000, ça veut dire ça devient, je ne sais même pas comment le dire, day métti trop. Ma ne ko wax dëgg fa Yàlla, wàññil, wàññil. Donc au début moom mu nangul ma, parce que c'est un groupe, moom mu nangul ma, mu ne ma 1500 dollars. Léegi nag commencé naa ko envoyé, ma envoyé ko 200 000. Léegi nag mu dindi cagoule bi lu mu takkoon booy bi, mu dindi kii bi quoi en fait, mu jox ko mu lekk, mu jox ko mu naan. Fekke booy bi am na 4 jours naanagul.
Yow ngaa dajale ba am 200 000 jox ko ko.
Envoyé ko.
Léegi ci lañ soog a permettre booy bi.
Booy bi di waxtaan ak man.
Mu dindi cagoule bi.
Waaw, très bien.
Jox ko mu lekk.
Waaw, mu Waaw, mu waxtaan ak man.
jox ko mu naan.
Comprendre.
Nga ne toog na 4 jours yu mu naanul.
4 jours lekkagul.
Mais bi nga yónnee 200 000.
200 000 bi ñu dindi ko, après mu waxtaan ak man. Booy bi moo ma révélé carrément, mu ne ma tey de may nañu ma li may lekk.
Moo la ko wax?
Waaw, moo ma ko wax. Audio yi yëpp mu ngi fi. J'ai tous les audios et tous les images. Chaque jour maa ngi waxtaan ak moom di enregistré. Su may waxtaan comme ça nii, dama jël sama machine bi di enregistré moom lu muy wax. Comprendre nga? Parce que dama kaa tasaaroo ci suñu groupe bi, famille bi foofu noonu, pour ñëpp xam ko. Nekkul man kese, instant information bi yëpp ku ne am na information bi, pour ñun ñëpp ñu am au même longueur d'onde, ñu xam ne booy bi nu muy souffrir foofu noonu quoi en fait, dafa métti trop. Après nag mu ne ma waaw, donc nii nii la ñuy dundee fii. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Ma wax waa ji bi dinaa envoyé somme bi. Léegi nag ñu ngi dajale def ay presque kii lance d'appel. Dem naa ba envoyé 500 000 instant yi.
Jot nga 500 000.
500 000.
1 million.
125 000.
Lañ la laaj.
Waaw, léegi bi ma ko envoyé ba 500 000 bi, un jour boobu noonu, comme waa ji bi keneen kii intermédiaire bi nee na ma waa ji bi day mandikat la, day mandi, ñoom seen groupe bi la quoi en fait. Mu ne ma daa bëggoon dindi booy bi foofu noonu, mais waa ji bi mu ne ko tant que xaalis bi motewul, tant que xaalis bi motewul, du ñu ko libéré. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Après le lendemain soir, loolu moo tax nga gis ko nu ñu ko yeewee noonu, juutal ko, di ko sifaay, di duñ ko dóor, waaw.
Yéen ñi ngeen di waxal ay algérien lañu, ay marocain lañu, ban nationalité lañ leen jox?
Moom waa ji bi kii la ma wax, c'est un kii, j'oublie le pays là en fait. Foofu la juddoo quoi en fait.
Mais Afrique la.
Afrique la si, un pays un peu éloigné quoi en fait. Mais moom màggewul foofu noonu. Moom Mali, Kidal, au nord du Kidal.
Foofu la màggee.
Waaw, foofu la màggee quoi en fait. Dafa jóge foofu dugg Côte d'Ivoire, jóge fa ñëw Maroc.
Moom waa ji moo la wax loolu.
Waaw, moo ma wax loolu. Mu ne ma réseau bi c'est un partenariat tamit. Réseau bi Kidal la, ce sont des Kidaliens, Ivoiriens ak Camerounais.
Yaa ngi may expliquer ñu ne ñi ñu rey.
Waaw.
Ñi ñu kidnappé seen i mbokk fayuñu. Ñu rey leen, nu ñu leen di def seen?
Exactement. Bon, en fait moo ma wax, moo ma révélé waa ji bi ci boppam. Mu ne ma dañoo contacté woon beneen waay, beneen doom papam moom mu fagle ce sont des banditismes quoi en fait, loolu du dëgg. Dañu ko rey, envoyé image bi doomam.
Papa ji.
Waaw.
Kañ ngeen mujj déggante ak Aliou Mballo moom?
Aliou Mballo.
Sa doomu frère bi ñu kidnappé.
Man barke démb rek waxtaan naa ak moom.
Lu mu la wax, moral bi nu mu demee noonu?
Bon, instant yi mooy dernier image yi ma jotoon. Mu ne ma ah, instant yi de wax dëgg fa la moom mi xool na ba xool, tant que fay ñu xaalis bi day gën a sonn rek. Ma ne ko donc amul beneen solution? Mu ne ma amul beneen solution. Léegi nag ku ma waxoon 1500 dollars bi du fa duggaat ci biir waa ji, mu ne ko 2500 dollars bi day mot. Kooku su may waxtaan ak moom damay sentir benn xaw a yaram day daw. Mu ne ma moom keneen ki da koy liggéeyloo. Comprendre nga, moom du rey. Mu ne ma waa ji bi suñ ko waxee takkal moom day takk, suñ ko waxee dooral day door, mais su waa ji bi suy rey nit yi Du nekk foofu noonu.
Yaa ma doon wax ne benn jour fexe nga ba def appel vidéo.
Exactement.
Ñoom xamuñu ko woon.
Waaw.
Nga am yu garaaw yoo gis. Lan nga gis?
Damaa gis ñetti nit ñu tiim foofu benn nit. Ñu koy rey di ko fees comme ni ñu ne fee defee nii fii Tabaski.
Yow nga gis ko ci.
Man maa ko gisal sama bopp. Loolu moo tax automatiquement sama bopp, elle est devenue, je ne sais même pas quoi dire. Loolu moo tax automatiquement ma woo village, moo lépp lu ñu am nañ ko jaay. Parce que booy bi wax na ma, man su may waxtaan ak booy bi du ma wax français, ci pulaar laa koy wax.
Te ñoom duñ comprendre pulaar.
Déedéet, ñoom duñ ko comprendre.
Moom mu lay wax li muy dund.
Exactement. Après nag mu ne ma ñenn ñi dañ koy masse courant ba ñuy dee. Ñenn ñi dañ koy takk comme image yi ma la envoyé. Ñu takk ay mbuus ci kaw. Mbuus yi di nu mu tudd?
Toq ndox.
Di tokk ndox ba ñuy dee.
Loolu ci ban zone la nekk exact? Fàttali ma ko.
Oujda.
Oujda.
Waaw, zone mooy dernière ville frontalier entre Maroc Algérie.
Léegi lii nii interpellé nga ci autorité yi?
Bon, oui.
Police, gendarmerie.
Waay.
Def ngeen ay démarches?
Dem naa fa section cybersécurité. Après ma wax leen, expliquer leen carrément, ñu orienté ma au pôle des enquêtes. Bi ma demee foofu bind plainte bi, après automatiquement ñu valider ko. Ñu ne ma le lendemain tu viens. Le lendemain à 9h ñu woo ma, ñu ne ma ñoom am nañu cas yi quoi, en fait. Pour dire de vrai. Donc presque am nañu des fois sax image yu gën a grave yi, loolu la ñu ma révélé. Waay.
Ay doomi Sénégal.
Waaw, ñu ne may doomu sénégalais lañ.
Léegi yow nga ne jot ngaa yónnee gum 500 000.
Pour
l'instant. Leen ko yónnee, noonu leen ko yónnee, dafa am koo koy Jox leen ko wala comme ngay def?
Très bien. Non. Donc doo yónnee xaalis bi Maroc. Comme lu ñoom lu ñu wax, c'est un réseau kidalien, donc da ngay envoyé xaalis bi Mali, au Kidal. Foofu ngay envoyé, ñoom ñu def capture écran envoyé ko. Man instant yi mu envoyé yëpp, capture écran bi mu ngi fi. Tout, j'ai tout archivé parce que on ne sait jamais quoi. Après ñoom ñoo leen di envoyé. Man dama envoyé premier numéro bi, deuxième numéro, après fekk seen compte bi dafa plafonné. Mu ne ma seen part yéen beneen partenaire bi mu ngi Côte d'Ivoire. Léegi instant jot naa cinq numéros au Côte d'Ivoire.
Yoo xam ne da nga leen fay envoyé.
Envoyé, damay envoyé par 100 000, par 75 000, ainsi de suite. Li ma jot envoyé leen.
Très bien. Léegi sa doom boobu, bon, sa doomu frère la donc. Sa doom la.
Waaw.
Fan la doon dem ba tax li ko dal dal ko?
Moom da doon jógee Algérie. Bu mu jógee fii Sénégal, Côte d'Ivoire la dem. Bu mu jógee Côte d'Ivoire, daa jaar Algérie pour ñëw Maroc.
Foofu lañ ko jàppee.
Waaw, foofu lañ ko jàppee avec un groupe de 30 personnes. Instant yi libéré nañ ñeneen ñi, instant yi ñeneen ñi ñu ngi fa. Donc ils sont au nombre de cinq personnes, seen groupe bi ñoo des. Te gars yi nee na ma chaque soir, chaque soir man mun naa waxtaan ak moom des fois ba 17 heures. Après 17 heures ay 22 heures, 22 heures, il se peut le lendemain. Loolu moo tax affaire bi yeex. Donc chaque soir ñoom dañuy dem ci àll bi, ci frontière boobu noonu, parce que actuellement la frontière entre Maroc Algérie kenn du fi jaar, c'est barré quoi. Léegi ñu fiy dugg dañuy contourner. Ñoom foofu la ñuy dem quoi, en fait di jàpp booyee. Waaw.
Ñaata fan la def ci seen ay loxo?
Instant yi, bon, def na une semaine 4 jours, parce que tey déjà vendredi la.
Très bien. Léegi lan nga bëgg exactement ba tax nga ñëw ci Xalaas?
Bon, juste damaa bëgg ñu jàppale ma ci. Parce que psychologiquement sonn na. Maa ngi def ay démarches. Comprendre nga? Donc financièrement aw ma moyen bi, amuñu moyen yooyu noonu.
Waaw. Ana papa ak yaayu xale bi dëggantaan?
Ñu ngi fa village.
Ñoom nuñ dundee problème bi?
Metti torop. Yaay bi saa presque mun naa wax ne papa gi du ko yëgal information bi yëpp. Parce que moom góor lu muy supporter, jigéen mënu ko supporter si doom. Papa gi instant yi, man sama frère la, xam naa nu muy dundee, métti na trop. Des fois man xam naa lu tax nu ñuy def man ma jot information bi. Su dee ñoom kese, communication bi du doon àgg fii. Man li ma mun a moraliser ba waaj bi di ko patienter, ñoom mënuñ ko.
Léegi sa doomu frère boobu moom jàng na, ban niveau d'étude la am, ban métier la am, ban qualification la am, lan moo taxoon bëggoon dem bitim réew?
Exactement, moom dafa jàngut, moo tax dafa commencé woon jàng, je pense que ay C2 la yam. Donc dafa continuer wut jàng quoi. Dafa bu mu nekkee xale dafa aayoon ci affaire électronique trop. Donc su ñu amoon moyen, moom loolu la doon def, mais comme jàngut, dafa doon ñëw fii Thiès quoi di liggéey. De temps en temps mu ñibbi au village quoi. Léegi nag dernièrement, man avant may voyager, demoon naa Thiès, ma gisante ak moom, mais waxuma woon dina dem.
Dafa am projet dem quoi. Waxu la ko?
Waaw, non.
Dafa amoon jabar, dafa am doom?
Non, amagul, takkugul jabar.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. Su ma leen yónneewul woon vidéo yi, du ngeen ko gëm. Xëy na da di ay vidéo yoo xam ne mënuñu ko partager, parce que nit kuñ jël takk tànk yi, tiim ko di dóor wala jël paaka, loolu moom mënoo koo jàllale.
Ñooñu takk ay
Ay kagu.
Ay kagul.
Sagul mel ni ay xawma lu kenn xamul.
Léegi nag Ñi ko mën a dimbale nañ ko dimbale mu récupérer doomam.
Kidnappé nit teg ko di laaj rançon. Loolu de ci film yi rek lañ ko daan gis.
Billaay. Te gis nga déggoo ci wax ji, nee na def naa appel vidéo boo xam ne maa ngi gis ñu tiim nit di ko, ñu baal ma ci kàddu gi, di ko dépiécer, di ko fees.
Tot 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 tot. Kon
Xam ay cannibale lu ñuy tax dépiécer nit ki, bu ñu ko reegee nañ ko gas suul ko.
Noonu la ñuy def den mais Dafa eggul ci explication yi sax, mais après am na nu ñuy def kii bi, maanaam gi ñu dépiécé.
Non, dañ lay souffrir.
Waaw.
Am na nu ñu koy def, am na ñu koy yónnee.
Genre ñi ñuy laajtal seen waa kër yi, ñu bañ.
Waaw.
Ñooñu dañ leen di éliminer. Mais pour wan la yow mi nga xam ni sa doom a ngi fi, te yaa ngi participer, dañ lay wan ni boo ñëwul kii nii lañ koy def pour yow.
Ba pare buñ ko defee ba pare Dañuy jël ki ñu dépiécé ak yooyu, am ñu ko jaay.
Ngay gën a mën a ñëw.
Jaay organes yi ak ñoom seen.
Jeex na.
Kon daa am trafic d'organe bu tar.
Non, bu mais bu yéeme sax.
Non,
Bu yéeme sax. Une fois encore, nañu bàyyi dem bi, nañuy toog. Bitim réew dara amatu fa.
Witti de mbay.
Bitim réew dara amatu fa, nañu toog fii, nañu toog fii.
Witti rek. Witti rek. Gis naa keroog benn femme bu jaay naana Ziguinchor, 10 ans la jaay naana, jënd na pàkk tabax ko ci njaayum naana.
Ah waaw, yow maire yi di
Te bu mu tàmbalee jaay naana ci benn par la doon jëmba di jaay.
Mais Jaañ bu la ko Jaañ bu la ko Yàlla dee may ngay génn di enquête maire yi lal taabal yi di jaay ay mangook ay orange ak ay yooyu.
Jaay na naa donc. Billaay.
Maanaam tabax nañ seeni kër wala ñu def ay réalisation wala jëlal seen doom yoon bu gaaw ñu dem tukki wala fayal seen doom jàng fii.
Quand même.
Ñu ngi ciy génn quoi.
Il faut ñu gëm ko de, parce que lii moom mi ngi ci coono, mbokk yaa ngi ci coono.
Ñëpp a ngi si Billaay.
ñu ngi ci fitna. Te xam nga ñu ñuy laaj un moins de 2 millions, ñu am problème di ko lijjanti. Fu ñu koy lijjanti? Ñàkk pexe moo tax ñu daw song rajo yi. Te comme li ma leen wax fi mu ne, réew mi toll na foo xam ne kenn dimbalatul kenn. Sénégal comme Russie léegi. Maanaam da ngay wax nit ku nekk ci fitna jàppale leen ko, ñu mel ne ay Russe nga leen di làkk.
Moo tax ma Moo tax ma naan ay Bokar Samba Dièye, ay Abdoulaye Dia Sénico, ay Youssou Ndour ak xeeti Elimane Lam gi, maam ci génération yëpp da ngay xool.
Sénico.
Dañoo war di am temps d'antenne ci télé yi ak ci rajo yi, di wax xale yi ñoom fan la ñu commencé. Tey Ndiaye, bu la Bokar Samba Dièye waxee ba muy commencé ambulant ak ba fi mu toll nii, wala Abdoulaye Dia Sénico, bu ñu la waxee ñoom fi nu jaar di màgg di màgg ba toll ni xale yi Xale yi dinañ xam ni tépp tépp moo gën yu réet.
Dërëm dërëm ba yegg si.
Xale yi dañuy bëgg tay tay am tay tekki tay Noos tay.
Aba. Aba bi lay perte temps lay doon. Tey bu ñu toogoon di wax, yaay gis ku nekk ci côté bi naan noonu ñoom ñu leen jàppale. Xëy ñu xëy.
Dégg nga.
Loolu la ñuy gëm.
Man ba ma génne ci fii Soumbédioune bi taxaw ci gaal yi Di fàttali booy bi may ambulant ak yooyu.
Gaal yi. Waaw.
Booy sama tay lañ ma doon nettali, sama tay ma leen di fàttali man sama démb ak fi ma jaar. Booy tay lañ ma doon wax tay Yaa ngi sant Yàlla, waaw.
yaa ngi sa donkaasi gi.
Non billahi, c'est comme C'est comme ñi ma dégg ñu ne dañ leen di yóbbu Espagne pour ñu dem ci tool yi, mais am na Sénégalais yu fa nekk d'abord.
Duñ dégg. Lañ leen woo laaj leen.
Jàpp ñu ci dara. Ah mais duñ jéem a lijjanti ñooñu, ñoom ñu dem ci tool yi ñoom.
Liggéey bi du ay weer la, non, Espagne bi.
Xaw ma.
Witti gi ay weer la de.
Am na Sénégalais yu nekk Espagne.
Saisonnier la.
La la Njaay di wax Te jàppuñu ci dara.
Am na biir Sénégalais yu nekk biir Espagne yoo xam ne ci ay góorgóorlu nañ ba dem. Ci ay jafe-jafe lañ nekk.
Waaw, mais jàppuñu ci dara.
Nañ organiser ñooñu yóbbu leen ci tool yi.
Duñ leen jéem a recenser yóbbu leen ci tool yi ñu am luñ jàpp.
Waaw.
Yow sa Waaw.
Gannaaw ña nga fa ba noppi.
Mais xam nga koo xamante ne ci yow sa mbootu jotul ngay booti gamb.
Dëgg la de.
Diir bi de doy na waar.
Ma yaakaar ne man ni réew mi daal doy na waar.
Compliqué léegi nag, comme yii yëpp am na ci.
Waaw.
Te ñu bari seen xol neexul. Te réew mi metti na côté finance ak côté yëpp. Déglu leen ma ci kanam ma féexal seeni xol. Dëggantaan. Émission bu mag bi. Coupeel coupeel bu kenn waxaat.
Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garanti.